Ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ren ak liggéey bu mucc ay bu nga xamante ne nag ñoom élément wu Division opérationnelle de l'Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants, maanaam OCRTIS, def nañ ko. Ñoom nag ci liggéey boobee sax war nag ñu daal di amal ab descente foofee ne ca plage bu Rufisque guddi 22 ci weeru janvier atum 2025, diggante 4h30 jëm 5h30 du matin. Lu ci mënti am daal nag, ñoom opération boobee nag war a ñu daal di jàpp juróom benn nit, teg leen loxo. Ñoom nag ci teg loxo boobee daal fekk nañ ci ñoom ne nañu lu toll ci 125 kilogramme ci chanvre indien, maanaam drogue, ñaari oto yu nga xamante ni daal ay oto 4x4 la, benn moto boo xam ne daal marque Bervelli la, ak itam sax juróom benn téléphone portable yi nga xamante ni nag ñoom def ko du ñaawteef yooyee ne ñoom ñoo ko yoroon. Juróom ci ñoom nag, kenn ki di wékki turu B Fay, keneen ki T Diallo, SO Seck, Amane O Seck. Ñoom daal lañ daal di jàpp, placé leen en garde à vue. Ka nga xamante ne nag itam daal moom moo di juróom benneelu nit ki nag di wekki turu CB Fofana nag, moom daal dañ ko daal di jàpp, fekk ci moom ci la nga xamante ni daal moom moo di ab gànnaay. Moom nag itam sax nee nañ jébbal nañ ko ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Rufisque. Lu ci mënti am daal nag, mission boobu nag war na itam sax ñu daal di itam daal gën a xam bu baax a baax def ko du ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi doon itam lëmbee bërëb yooyee nga xamante ni daal moo nekk diggante Rufisque ak lu ko wër. Ñoom nag sax nee nañ daal gannaaw buñ leen dégloo, bu ñu moytuwul daan leen jébbal ka nga xamante ni nag ñoom ñoo di procureur de la République. Ñi am addu itam ci braquage bi nga xamante ni moo amoon foofee ne ca hôtel Riu Baobab, nekk nag foofee ne ca diwaanu Mbour. Loolu nag itam sax moom waral gendarmerie daal di dugal nag loxo bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di enquête yooyee ne war nag section de recherche bu Thiès. Ñoom itam daal dugal nañ bu baax a baax seen loxo ci investigation boobee ne ngir daal déployer ay équipe yu bëree bëri ngir daal ñu gën a xool bu baax a baax ñaawteef yooyee ne ana ci yenn anam lañ ko daal di amalee. Lu ci mënti am daal nag, gendarmerie jamono bi taxaw na itam daal ngir gën a renforcer la nga xamante ni moom moo di sécurité ca ña yeewoo foofee ne ci diwaanu Mbour Géej. Dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax mbiru itam inspectrice boobee ne di Tabaski Ngom. Moom nag gannaaw nag bañ ko dégloo mu am ñaari retour de parquet, moom mi di Tabaski Ngom di ab inspectrice foofee ne ke trésor daal liñ koy toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, détournement de deniers publics, accès frauduleux d'un système informatique et entrave à un système informatique. Loolu lépp nag liñ koy toppee nag moo waral gannaaw biñ ko déglu daal nee nañu moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Loolu nag dogal boobee daal jël nañ ko démb ci alxamis bi ngir daal di koy placé sous mandat de dépôt. Du moom dong itam daal, am na itam keneen ko nga xam te nag ñu ngi ko doon woowee ci Ji Momad Ba di ex DG Aprosi. Moom itam daal nañ koy inculpé itam daal placé ko sous contrôle judiciaire. Bu ñu sukkandikoo itam daal ci kàddu yi nga xam te nag avocat am yëkkati na ko daal, nee nañu daal dina itam daal joxe la nga xam te nag moom moo di 90 millions. Lu ci mënti am daal, ñu ngi xaar di xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci mbiru Tabaski Ngom boobee nga xam te ne daal liñ ci tudd rek moom moo di détournement wu mbirum 700 millions ci suñu ay koppar. Démb foofee ne ci diwaanu Agnam, nekk ci diwaanu Fuuta nag, ña nga xamante ni ñoom ñooy yeew foofu di askan daal dañoo daal di mobiliser ngir wone seenu jàppale jëmale ko nag ci député maire bu Agnam di Farba Ngom. Moom daal Farba Ngom ci kanamu mbooloo mi daal li mu xam ne daal moom moo di yéen a ngi may daal di jàppale nag, waaye xam leen ni que man mi di seen maire tey jii nii laa gën a ànd ak ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di daal ka nga xamante ni nag moom moo di Macky Sall daal moom moo ko daal di xamal la nga xamante ni moo di politique. Kon nag Farba Ngom li mu jàpp rek moom moo di daal ak lu mënti am daal tey jii la gën a déggal ka nga xamante ni moo di Macky Sall. Moom nag dem sax bay tukku daal ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo di ay adversaire am, jàppoon daal li nga koy xoqatal loolu lépp moom Farba Ngom faalewu ki dara. Li mu jàpp rek moom moo di daal lu dul Yàlla leen la kàddu yooyee la daal di yëkkati. Moom Farba Ngom nag daal nee na jamono bii pare na, waaye dem sax gën naa joxaat cër bu baax a baax nguur, ndax nee na nag moom bokkul ak ña nga xamante ni dañuy xalam nguur, ndax nee na loolee sax kii kilifaam ci politique di Macky Sall jàngalu ko loolee ne. Lu ci mënti am nag itam daal démb ca la nga xamante ni nag moom moo di Mobilisation boobee ne amoon foofee ne ci diwaanu Agnam daal, ay kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni bokk nañ ci APR daal dinañ ciy ñëw. Ku ci mel ni sax ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Malick Ndour, nekkoon fii jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum ndaw ñi daal, nee na Ousmane Sonko nag yow laay waxal, na nga xam ni daal moom mii di Farba Ngom daal du laalaake. Il faut nag nga xam ni nga nag yow mii ak Farba Ngom yéen a bokkoon benn liggéey, maanaam liggéey courtier. Loolee nag la Pape Malick Ndour daal yëkkati ca kanamu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Agnam. Ñoom nag li ñu xam ne rek, rawatina si itam sax ci làmmiñu Pape Malick Ndour, ne daal combat bii nii daañu ko porté bu baax a baax ngir daal ñu xam ni rek ka nga xamante ni daal moom moo di Ousmane Sonko mënul dara ci kii di Farba Ngom. Keneen itam sax ka nga xamante ni nag itam yëkkati na fa ay kàddu rek di moom mi nga xamante ni moom moo nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon mbirum kàddu gi di Maître Moussa Bocar Thiam fii ci diwaanu Sénégal ci nguur Macky Sall. Moom itam daal lu mu xam ne daal moom moo di régime bi nga xamante ni nag moo fi nekk jamono bii, dañoo xam ne daal Farba Ngom du mës a dem prison. Neen daal Farba Ngom daal du nit koo xam te ne day dem prison, ndax nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di ñi fi nekk jamono bii lenn rek moo tax a jóg, moo di fexe daal ba daal di yóbbu Farba Ngom prison. Waaye daal li ñu jàpp rek moom moo di Farba deful, waxul, yëgul, tinul. Dem itam saa nag bay itam daal ñëwaat ci yenn kàddu yi nga xam te ne daal ñu ngi ko yëkkati ngir andi manipulation ak itam sa discrimination li jëm ci wàllum xeet. Moom nag mi nga xam te ne sax moom di Moussa Bocar Thiam daal tey jii tàllaat loxoom rek ka nga xamante ni moom moo di Farba Ngom ngir gën koo woon la nga xamante ni moom moo di ab jàppaleem. Ñu wax itam det itam ci keneen ku nga xamante ni nag itam démb daal dina àddu te daje boobee ne mooy ki fi nekkoon président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Moom itam sax daal dina yëkkati ci ay kàddam jëmale ko rek ci itam situation boobee nga xamante ni daal kii di Farba Ngom dañ koo bëgg a jël daal di koy yóbbu. Loolu lépp nag daal ñoom cadre APR yi jamono bi ñoom ñëpp daal taxaw nañ temm daal di yëy yàbbi ci situation boobee ne. Ñeneen itam ñoo nga xamante ni daal nañuy wax ci situation bii rek moom moo di ñii di waa Taxawu Sénégal. Ñoom daal nañu itam daal wax itam ci la nga xamante ne moom moo di mbirum dindi lii di mbaraanub kiirlaayu Farba Ngom. Mouvement wu taxaw wal maanaam mouvement wu Taxawu Sénégal daal bi nga xamante ne nag ñoom Khalifa Sall moom moo ko daal li nga xam ne daal moom moo di fan yii nii gis nañu ko daal ñu ngi jëfandikoo ay doole ci wàllum nguur ngir daal di foqatal yenn ci ay nit yi nga xamante ni daal dañuy yëngu ci wàllum politique. Loole nag ñoom waa Taxawu Sénégal ñoom ñoo ko daal di xamle. Ñoom nag li ñu daal di wax rek daal itam mooy il faut ñu xam ne ko daal moom Ousmane Sonko kàddu yu nga xamante ni waxoon na ko ci campagne bi weesu di campagne élection législative nag, demoon sax ba naan kii di Farba Ngom dootul battre campagne. Neen daal daf mel ni nag loolee daal la ñuy nàkk di respecté jamono bii nii. Ñoom nag waa Taxawu Sénégal daal li ñu bëgg rek moom moo di kat mbir mi gën a am démocratie, ndax daal nee nañ ñoom dañoo daal di condamné série d'arrestation yu nga xamante ni nemmi ko nañ ko. Lu ci mel ni daal mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Abou Diallo di ab chroniqueur foofee nekk Sen TV. Yooyu yëpp daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal daal nañ ci àddu bu baax a baax. Ci diwaanu Ndakaaru Njaay itam, rawatina nag foofee ne ci diwaanu Colobane, ab jéye itam daal di fay am àllarba bii ñu weesu, ndax nag foofee daal nee nañ daal benn oto bu nga xamante ni nag moo daal di itam dugg foofee ne ca marché ba nag daal di fay saax-saaxee mbëkk ay moto itam sax dem sax bay gaañ ay nit. Oto boobee nag sax ba tey jii daal ñu ngi ko doon wër, waaye nag nee nañ sax ka nga xamante ni moo ko doon dawal teg nañ ko loxo, ndax kookee sax nee nañ daal ab benn Ivoirien la bu nga xamante ni daal directeur benn makkaan bu nekk fii ci diwaanu Sénégal la. Moom nag laata ñu koy jàpp sax itam daal recherche yi bëri woon na lool, ndax itam askan wi daal di filmer la nga xamante ni moom moo di image yooyee ne daal di koy tëmbal ci la nga xamante ni moom moo di ëttu xarale yu bees yi. Lu ci mënti am daal nag askan wi rek li ñu jàpp rek moom moo di léegi daal mbirum yaama neex moom moo daal di am ci diwaanu Sénégal, ndax nag dañuy gis ay nit yoo nga xamante ni nu leen neex la ñuy dawalee, def lu leen neex ba itam sax yenn saay mën nañ ci jëlee ay nattu, waaye itam sax dem di faat ay bakkan doomu aadama ci kaw tali bi. Lu mel noonu itam sax moom moo am ci diwaanu Thiès kaay, di am accident bu nga xamante ni mi ngi am ci deux voies yi nga xamante ni moom moo jógee Stade Lat Dior jëm ci autoroute à péage ba. Foofu nag daal neneen benn xale bu góor bu nga xamante ni daal daf doon liggéey, moom la oto yee ne ñu naan war gaynde daal di mbëkk rek mu daal di faatu ci saasi ak beneen naataangoom bu nga xamante ni sax itam kookee nag ci mbir mi la bokk. Lu ci mënti am daan nag mbir moomee itam nag war na sax ñoom ñi nga xamante ni ñoo dëkk ca bërëb yooyee daal di itam ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni noonu lañ defaree deux voies yooyee ne nga xamante ni daal moom moo jëm ca foofee di autoroute à péage ba. Ñu bëri itam daal ci dawalkat yi daal jàpp ni nag kees yëpp daanaka, rawatina ña nga xamante ni ñoo dëkkee ci gox yooyee ne dañu leen daal di fermer ba amuñ sax fu ñuy jàddee bu ñu bëggee dugg ci seen kër yi. Ñoom nag li ñu muy dem sax def nag moo di dox ay kilomètres kilomètres ngir mën a tourné waat Dugg ci la nga xamante ni moom moo di seen koñ bi war a dak. Loolee itam sax andi na ay accident yu bëree bëri ci kaw tali boobee ne ñu bëri itam sax daal di ñaaw itam nag guddi gi du am ay lumière ak itam sax insécurité bi nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, rawatina ci deux voies yi nga xamante ni moom moo jëm ci yoon autoroute à péage bi. Mbokk yi, moom noonu am nañu mbégte ak kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait, seen revue de presse di la nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci seen xibaaru tey yi nii, comme ni ñu ko ànd ak yéen bis bu nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag mbokk yi, duñu yem ak yéen foofu, ndax nag wax naa leen bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di mbirum fait divers yi. Mbokk yi, fait divers tey bi dafa xaw a sensible un peu, ndax boroom mook waajuram bu jigéen daal mën nañoo wax ni que am na jafe-jafe yu nga xamante ni daal moom moo am seen diggante. Lu tax nag ñu wax ko moom moo di daal moom nee na dafa nekkoon ci location, waajuram bu jigéen am benn kër bu nga xamante ni daf koy daal di louer. Ci noonu nag ñu woo ko ne ko kat il faut que nga ñëw nga tabax ci kaw nga dëkk fa. Loolu nag moo waral moom bi mu tabaxee ci kaw dëkk fa daal ba quelque temps daal yaayam ñëw ne ko da ngay génn. Moom nag nee na xamul lan moo tax daal yaayam ne ko nag génn, te nee nag moom du génn tànk nag itam soit ñu remboursé ko la nga xamante ni loolu defoon. Waaye nag instant bi daal mbir mi doy na waar loolu. Xam naa ni sax dañuy naan nettali ci làmmiñu borom lu dàkkee. Dañu di bàyyi ngeen déglu ay kàddoom.
Salaamaaleykum jëwriñ, ça va? Na ngeen def? Ça va? Asalaamaaleykum, mbaa yéen si jàmm? Ça va, alhamdulilah. Ah, man dama jaaxle, am benn problème bi nga xamante ni aussi il faut que ma partager ko ak yéen. Sama yaay ci boppam la amal problème mu benn appartement, ñu koy wax Assou Diop, di ko wax Aïda Diop, mu dëkk Som, Thiès Som. Bekay Diop di papaam, Mariama Sankare di yaayam, Mambu Diop di grand frère am. Mambu Diop dëkk Thiès, dëkk ci marché Thiès bi, fa la dëkk. Léegi nag sama yaay daf ma am fu ma waxoon naa ñëw tabax Malika. Léegi ma commencé tabax Malika, def fa sama benn appartement bu baax ci kaw yëpp, mu occupé ko, defar ko ba mu baax. Ah, mu ñëw ba ci biir andi ay détails, ñëw ne léegi donc kër gi léegi dañ ko war a da ko war a daf koy dagg sama saal pour dem def ci benn appartement pour dëkk ci. Ah, ñu ñëw, chef de quartier bi ñëw, ñu bind kayit, mu ne ma léegi chef de quartier ku ñuy wax Matar Dieye ak adjoint Mbaye Nguer, Mbaye Nguer waaw, Mbaye Nguer waaw, moom moo doon adjoint bi, waaw, moo doon adjoint bi. Après ñu expliqué ma, ñu ne ma léegi dañuy bind benn kayit, doomam ku ñuy wax Sidi Fall, Khady Wade, Saasum Fall, ñoom ñëpp ay doomam lañ. Sidi Fall moom laa bokkal ndey ak baay, Saasum Fall moom laa bokkal ndey ak baay, Khady Wade yaay rek lañ bokk. Ñu ñëw ñu signé, bu ñu signé, maire bi signé, daal di ne léegi man léegi li ma defoon ci kër gi yëpp dama koy bàyyi, ma bàyyi mu sedd. Ma ne ci condition yi tax may bàyyi mu sedd, dañuy def benn kayit. Bu ñu defee, bu ñu bindee kayit gi woon ka ne man kenn mënu maa génne kër gi ba maire bi di dee, du ma génnee kër gi. Mu ne d'accord, ñu signé yëpp, papier yi moom laa la envoyé noonu yëpp ngeen gis. Ah, ñu wax loolu, bi ñu waxee loolu ba pare ba d'accord ci kii bi, ba ñu d'accord ci loolu, ñu bind signé, chef de quartier bi jël papier bi, ku ñuy wax Jéey mu yóbbu ko ak Mbay Ngeer. Bu ñu demee, ñu dem ñu photocopie ko, signé ko, après dem photocopie, ñëw jox ma benn, jox ko benn, chef de quartier bi garde benn. Ñu toog ay quelques jours, mu ñëwaat andil ma benn huissier, ne huissier bi pour maa génn kër gi. Ma ne ah, donc man loolu du ma ko d'accord. Ah, ñu dem tuuti, huissier bi ne ma léegi le 28 ngeen am audience tribunal Guédiawaye. Ñu dem foofu, mat na ay normalement ay 8 mois, 9 mois, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci. Ah, benn jour gars yi nañu léegi da ngeen di dem léegi kii bi, verdict bi dañ koy joxe le 23 xaw ma. Ñu dem. Ah, bi ñu demee mu tombé jeudi, bi ñu demee ñu joxe verdict bi, ñu ne léegi Alassane yow da ngay génn. Ma ne juge bi ah, man vraiment man li ma kayit gi ma defaloon pour man naa toog ci kër gi te du ma génn, kayit googu ma, mais kayit googu pour lan lay doon? Ah, ñu ne ma léegi danga kon da ngay def appel. Man moom ma def appel. Bi ma defee appel tribunalu Guédiawaye, fa laa defee appel. Ah, léegi ñu fay dem, commencement bi ma dem fay li ma war a fay yëpp. Ah, ñu woo convoqué ko, bi ma ko convoqué man tam fekk jëloon naa sama huissier. Huissier bi ñëw constaté affaire yëpp, xool, photo ko lépp tout, mu photo ko.
Ah, léegi huissier bi jox ma papier yi, jox dem këram, jox ko convocation pour ñu dem wuy ji tribunal à Dakar. Ñu dem, ci lañ nekk nii boobu ba léegi ci lañ nekk. Ah, keroog demoon nañ mois bi passé, convoqué waat nañ ñu le 4 bi, le 3 bi di ñëw lañ ñu convoqué waat. Assou Diop mi ngi dëkk Xaar Yàlla la dëkk, en face kër ancien chef de quartier ku ñuy wax Ali Ba. Assou Diop, waaw, ak Sidi Fall bi nga xamante ni moom laa bokkal ndey ak baay, ñoom laa bokk. Ñoom nag ñoo ma wëlbatiku di ma xeex pour problème mu kër gi. Léegi nag man loolu daal mooy sama problème. Ah, moo tax ma ñëw jooytu ko ci rajo bi. Ah, vraiment sonal na ma trop. Bu fekkoon nag donc ba may liggéey di liggéey dara daluma, ma ne problème mu nerf sciatique moo jàpp sama tànk yi ba ñu waroon ma opéré. Ah, Yàlla ci def ci ndox mu sedd mu ñu ma opéré, may ñëw dox. Mais bu fekkoon liggéey ba ma yoroon maa ngi ak moom, billahi wallahi, man génn kër gi, xajal ko kër gi, moom lu mu neex def ko ci kër gi ma mais instant bi man mënumaa génn kër gi, parce que su ma génnee kër gi, fan laa jëm, fan laa jëm ak samay njaboot? Lii moo doon sama problème. Man li ma jaaxal ci problème bi mooy que moom daf maa fekkoon Fass Mbao. Léegi Fass Mbao la ma fekkoon, moo dëkk ci benn kër di ko fay. Ah, ma jox ko, ma ne mu ne ma léegi donc soo bëggee comme ça, man maa ko ne sax pour mu gérer ma, mu dem xoolal ma terrain bu mu mun a jënd. Ah, ma ne ko nag terrain bi boobu bu mu passé lu mat 3 millions, bu mu ko passé. Mu dem, ma jox ko 10 000 francs, mu def ci gasoil am, dem ñëw. Boobu xam naa mi ngi lal ay pièces am quoi. Bi mu demee ñëw, daal di may expliquer ne ma léegi donc, daal di may expliquer ne ma donc léegi dem na foofu, mais daal foofu terrain dañu cher quoi. Ma ne ko bon, amul problème. Léegi mu toog quelque temps, mu daal di muy ñëw ne ma léegi ak suma benn papa la moo doon borom këram, muy Nazim Gueye. Moom la ñëw expliquer ne ko pour ñu dem fële à Malika, comme ça man ma jógee Fass Mbao, ñu ànd fa ak certain Sidi Fall boobu, ñoo ànd ci kër gi dem. Après bi ñu demee ci kër gi ñu xool à Malika, bi ñu demee ñu xool travaux yi yëpp. Ah, ma laaj leen travaux yi, ne leen: "Ah bon, travaux yi kan moo ko war a def?" Ñu ne ma: "Yow yaa koy def." Ma ne ko: "Ci kan? Ci sama xaalis wala?" Ñu ne ma: "Waay, ci sa xaalis." Ah bon, ñu commencé, dañu commencé liggéey bi. Ah, ma yëkkati 300 000, yëkkati 300 000 ma jox ko. Bi mu ko yëkkatee 300 000 jox ko pour mu commencé liggéey bi, liggéey bi xaw a yeex. Comme man bon, Yàlla def ne bon, ci bâtiment laay yëngu, ma ne donc kon naa jël samay ouvrier. Ma am ay ouvrier yu ma jël. Ki ma fi bàyyi woon sax muy Abdou, moom moo jiite woon gars yi. Abdou xar Yàlla dëkk, mook maire bi presque ñoom ñoo jëloo. Waaw, léegi nag bi ma jëlee Abdou, Abdou ñëw commencé liggéey bi. Ah, may yëkkati xaalis bi di ko jox, di ko fay. Ah, léegi bi ñu demee ba ci biir, bon, li ma bëgg ci liggéey bi ba léegi awuma ko. Ma ne kon baax na, bàyyil ma gérer sama bopp. Y a un certain Jibi, maçon la, mi ngi woon ci chantier bi ak yeneen gars. Ma yëkkati xaalis di leen fay chaque jour, ma leen di fay par journée. Ah, ñu gérer ko, gérer ko ba liggéey bi avancé. Am na kenn ki nga xamante ni mooy wax sëñ Saliou bi, mi ngi dëkk Fass Mbao, moom moo doon menuisier métallique bi. Moom moo ko géreel lépp, defaral ma ba mu baax, ba mu baax. Ah, wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba benn jour nag mu andi ay problème quoi, ay problème location, naan sama location bi yaa ko lekk, yaa lekk lii, yaa lekk laa. Ma ne ko jëlal sa yëfa ngoog. Ah, première fois bi ma jóge fa, bi ma maire bi njëkk a yóbbee police mooy dama doon takk soxna suma ci sama deuxième femme bi ma koy takk. Maire bi ne da cee dugal benn 80 000 am, sama yaay ne da cee dugal benn 80 000 am. Ñu ne déete, waaye mu yóbbu ma police Sicap Mbao. Boobu temps maa ngi dëkk Fass Mbao. Mu yóbbu ma si police Sicap Mbao. Ma jógee fa ñëw. Bi ma ñëwee ma gis convocation bi. Ah, sama soxna jox ma convocation, ma dem foofu. Bi ma demee ma laaj leen, ñu ne ah, lii ak lii. Bon, sama patron ne ma bon, lii jarul nga ko fay fekkante, demal nga fay ko xaalis bi rek, garaawul. Ma dem joxe 80 000 francs yi. Ah, depuis loolu ba léegi su la yóbbul tey police, yóbbu na la. Sama yaay presque yóbbu na ma lu mat trois fois wala quatre fois police. Léegi nag finalement mu dem ba ci biir, léegi nag ak jeeg man trois ak jeeg man tribunal. Léegi am na l'autre jour là, dama toog fii ci kër gi, un certain Sidi Fall, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, man maa namp jox ko. Moom moo ñëw. Bi mu ñëwee mu ànd ak sama benn rakk bi ma bokkal benn yaay, muy Taala Wadd. Ah, moo ñëw fii ci kër gi ànd ak sama yaay ak Saasum Fall.
Bi ñu àndee ci kër gi, ñu ne léegi sama ndox bi robinet bi nga xamante ni moo ma jox ndox pour so ci kaw, ñu ne bon, pour saboter rek ne dañ koy dagg parce que compteur bi turu maire moo ci nekk te man maa koy fay. Ñu ne man dañ koy dagg. May leen nag sama bakkan bi laa ci teg, du ngeen ko dagg tey, du ngeen ko dagg suba. Benn samedi la ñu ñëw nar ka dagg. Bi ma dikkee, ma woo chef de quartier, adjoint chef de quartier bi mu ñëwee, mu ne leen bu ngeen ko daggee ma woo police. Fekk avertir naa ko bu yàgg. Mu ne bu ngeen ko daggee ma woo police, wax ko wax problème, parce que c'est pas normal nit ki dëkk ci biir këram, yow yaa ngi niroog juróo kii quoi, di ko def yenn yi yii baaxul, yéen da ngeen di tooñ. Ñu toog ñoom, sama rakk bi ñëw ak plombier bi, expliqué plombier bi ne ko ah, man daal dama bëggoon rek nga dagg ko benn yoon, dagg ko rek, dagg ko. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay moom muy insister pour ñu dagg ko. Ki nga xam yaay lañ bokk moom mu doon waxtaan ak man. Sama yaay poñe ma, poñe sama yére ba sama bouton dagg. Ma ne ko yow ba ma doon mbéj sax du ma fayu, mais ñii moom ku ma ci jot ma defante kook yow ba mu saf sàpp. Nii la demee. Voilà, lii daal mooy problème bi quoi. Wax dëgg Yàlla, bon, sonal nañ ma trop, sonal nañ ma trop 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 trop, sama yaay moom.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni moom la daal di wax. Ñun nag souvent yu mel nii dañuy bàyyi rek ngeen joxe seen commentaire, ndax nag mbiru famille la, te itam nag yaay ak doom dafa xaw a sensible. Ñun nag liñ ko ñaanal sax itam moo di nag Yàlla na jàmm dellu si digganteem ak waajuram, ndax itam nag ku sañoon sa doom nekk dans de bonnes conditions, ku sañoon itam daal di dégg sa yaay saa su nekk. Waaye tamit yenn saa yi dañuy naan seytaane mooy ñëw. Kon nag moom daal ku ci itam daal mën a jàpp ba yaay ak doom seen situation gën a dox, ndax itam tudd na ay tur. Kon nag loolu itam dama koy bàyyi rek kilifa yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax di déglu. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Ànd ko ñun bis bu nekk rek ni ñu koy defee ak yéen sur Thiès Info. Gannaaw bu ñu leen joxee seen revue de presse bi, nuyu leen bu baax a baax nag, nuyu mbooleem suñu ay internet yu nga xamante ni dañuy bàyyi xel, waaye itam nuyu bu baax a baax yaayu fait divers ak revue de presse di Adja Soukay Diouf. Moom nag ñu ne ma ko ñëpp santal, ndax ndeysaan mën naa wax ni ñun ñëpp ndeysaan virtuellement la ñuy déggante, ah ndeysaan ngeen di safo, waaye moom dafay spécial, ndax lu tax ma wax ko moo di dafay bàyyi xel émission bi. Benn yoon la ñu teg ba ndeysaan soppal ñu ba om jël suñu numéro, ba Yàlla dogal nag démb ndeysaan mu yéen nañu benn teraanga bu nga xamante ni yére bu rafet, macha Allah, ne ñu kat lii ñoo la ko jox nga féexloo ko. Kon nag loolu dañuy naan teraanga buñ la ko defee da nga koy yëg. Kon yaay booy jërëjëf, yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla aar la, ndax dañuy naan nag sëñ Mansour borom daal wax naan baadoola rek lañuy def teraanga naan maa ko yeewee. Kon Adja Soukay Diouf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla fay la ci turu internet yëpp nag. Nuyu bu baax a baax Papa Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, ah góor gi As Diop ci Italie, Abdourahmane Diop sama waa ji moom temps yi day noppalu ndeysaan, nuyu ko bu baax a baax. Souleymane Camara, ziar naa la bu baax a baax. Sala Dia moom tur bi xam naa ni moom faa mu daal di koy soppi daal def ko aan, ndax tur bi moom xam naa ni mu sant bi moom ah wala ma xool ci sama turandoo Thierno Naa waaye Yàlla baax na. Nuyu bu baax a baax itam ñeneen ñu nga xamante ni dañuy ànd ak ñun bis bu nekk, ah ñu mel ni ñoom Matar Sarr, Matar Sarr di ko ziar bu baax a baax, Lahaat Diop, Ahmadou Ndiaye ziar nañ ko bu baax a baax, Aïssatou Sy, Abdou Dia sama waa ji, maa ngi gis mu naan ma Cheikh Bari, waaw tudd naa Cheikh Bari, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar itam Cheikh Ndiaye, nuyu ko bu baax a baax, Ahmadou Ndiaye, ñoom ñëpp, Aminata Dieng, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, suñu internet bopp yooyu, ah Mansour Ndione jaamu tukulóor, maa ngi koy ziar bu baax a baax, El Hadj Sakho, Abdoulaye Ka, Aminata Dieng, Ousmane Diop, Khadim Gueye, yéen ñëpp maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Amadou Cheikh Ba, moom dem gis naa xeer yi Jàll Saybatu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Awa Ndaw. Nuyu nag sama papa El Hadj Modou Soumaré ak jaamu tukulóor, nga xam te ne ñoom itam bis bu nekk dañuy bàyyi xel, ndax bu ngeen gisee ñu def li mbokk yi nit temps amul, bu ngeen ñuy déglu ñun itam dañuy di delloo wala leen ko kat ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Thiès Info yéen a ko moom, nii la lu ngeen bëgg rek mu jaar fi, mën ngeen ñu ko envoyé ci suñu ay numéro 77 531 25 79, jaar ci kilifa gi 75 525 52 16 mbaa 77 618 62 08. Yii nii def leen det comme kii joxe kaawam léegi-léegi nii la rek dafay déglu am lu mu bëgg a jàllale, ñun itam ñu jàppale ko ci jàllale ko. Kon mbokk yi mu ngi noonu, amati nañu mbégte ak kontaante. Lu jub ñu xam ne ci Yàlla la, lu dëng itam ngeen jéggal ñu ko, ndax dañuy naan nit matul. Waaye itam nuyu bu baax a baax suñu sëriñ sëñ Sidi Ahmed si bu sëñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawoon, ziar ko bu baax a baax. Ah Nuyu itam Ami Thiam, sama benn doomu nijaay bu laqale. Kooku moom xam naa ni moom Yàlla baax na, dañ koy ñaan Yàlla rek, waaye xam naa ni moom yeb nañu lool. Di ko ziar bu baax a baax, ndax moom itam saa su nekk rek moo ngi jàpp ci liggéey bi, ak itam équipe Thiès Info yëpp, ziar leen bu baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës, ànd ko Thiès Info. Nuyu bu baax a baax DG Latif. Bu baaxee rek ñu bàyyi la nga tëj émission ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërëjëf ci ànd bi.